Dégg naa suñu waaja dañ ko wat nel, ndaw nel bu kii, ndaw nel bu kii. Suñu waaja dégg naa dañ ko jàpp ba wat ko nel de. Ay waay, ndaw nel bu kii, ay waay, nel bu kii waay, tuug soo ko dégg. Waaw, nee na yutaafu bihim al aswaaq, nee na yuqaalu haada.
Mooy li wax ne waqaadani ilayka ya rabbi bika wa qudtani bika lahu bi xubbika fa qumtu majzuban ilayka minka bika alayka wa raditu anka. Xam nga dox boobu dara. Kon xasida mooy doxub Sëñ Tuubaa, ki koy jàng mi ngi tiim.
Sama waay nag jàkk ngoñe de, jënd ndox laa def fekk ca kokki kokki sa kenn mëntu mucc ci moom de. Waaw, ma ne nangul naa la dem yónnee ndox ca bitig ba, ñu indi ma ndoxum Moustapha Diop kokki yu. Danoo mar, dama mar, gaa yi mar nañ. Ma xëy suba gis ndoxum kokki. Est-ce que amul boroom xam-xam bu ubbi entreprise buy jaay ndox? Sama xel ñaaw na. Lii de ab laaj la de, ab laaj la de. Est-ce
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ndigal li Sëñ Muntaxa joxe muy ndigalu bisu zikrullahi ak tudd Yàlla, nga xam ne sikar si dee tàmbali dimanche ginnaaw buñ sëlmalee gee ba fajar, tuddkati Yàlla yi foofu ci Daaru Minan. Bu dee bu nu xëyee ci altine ji rek ginnaaw fajar gi, ñu tàmbalee alxuraan ji ci jumaay Tuuba ak li ko wër ak mboolem fu nit mën a jànge. Joxe ndigal itam moom Sëñ Muntaxa ci ñëpp togg ay bernde yóbbu fi mu joxe ndigal li. Jazbul Murid, njabootu Cheikh Ibra, ñoo ngi xam ne ni fas yéene taxawu zikrullahi yi neen ko Sëñ Amdi Xadi Faal digalee ginnaaw bi mu jotee ndigal Sëñ Muntaxa ngir taxawu leen ci wàllu xéewal yi. Loola nag képp koo xam ni bëgg nga caa jëf, jamono ji may def vidéo bi àjjuma la, daanaka ñu ngi sëlmal ni àjjuma te mu war a nekk dimanche, kon daanaka li ci des ci fan bariwul. Opération daar daar la, ndax la 25 lay doon. Kon képp koo xam ne jot na ko nii te bëgg cee barkeelu, na ko yónnee ci numéro yii muy seen ci nataal boobu, Jazbul Murid, ndax ñoom fas yéene noo togg. Sëñ bi itam jox na leen ndigalu ñu organiser mboolem ku togg ba noppi itam séddale gi, ñu fexe ba fu mu war a dem mu dem fa, ndax organisation boobu da ciy am solo. Léeg-léeg nga gis koo xam ni jóge na këram ngir ñëw wuy si ndigal li, waaye du jot ci xéewal yi. La tax nag mooy xéewal yi doy na, di nga gis fu mu ëppee ba ay bool fanaan fa sax yu kenn ibbiwul. Gis nag léeg-léeg foo xam ne dañ pegge ba du fa agsi. Jazbul Murid nag ginnaaw sëñ bi jox na leen ndigal, ñoom fas yéene nañ taxawu fu waay nekk ñam yi fekk la fa mu dem fa mu war a dem. Waaye loolu nag mboolem ku bëgg lu baax ku nekk war nga cee tàbbal sa loxo, ndax Sëñ Muntaxa digle te lam digle ku ko xool xam ne wàllu jullit ñëpp a ngi ci. Kon ñu ngi leen ciy woo, képp ku ci bëgg a yónnee mën na koo yónnee foofu. Numéro yooyu am nañu Wave, am nañu Orange Money. Bu dee koo xam ne dafa nekk biti réew nag te bëgg cee yónnee itam, na jokkoo benn ci numéro yooyu, dina ko wax wan tura ci nekk, mu yónnee ci la muy yónnee, incha allahu ñu defal ko ko ci. Ñoo ngi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Jërë ngeen jëf.
Góor jigéen ci jamono yonent Yàlla Luut la xewoon. Yàlla yónni ko pour ñoom.
Pour ñoom, ndeysaan.
Ñu lànkal ko, mu duma leen bu duma wala jabaram.
Allahu akbar, ndax mbon gu góor jigéen boobu.
Ndax ci ñoom la bokkoon. Kar mu leen di duma, dafa duma gaa yi bu dumaale jabari Luut. Te Luut ab yonent la.
Est-ce que Allah këpp ko seen kaw.
Yëkkati suuf ba ca kaw, mu këpp ko seen Léegi nag wa maa qawmu Luutin minkum bi ba'iid. Li ma leen dumaa woon sori ma, yàlla baa ngi sama wet. Boo defee ma defaat la ko.
Allahu akbar.
Yàlla ñu Yàlla boole sàmm.
Amiin waay, amiin.
Leetar bii ma tiim day, maam Cheikh Anta borom Gaawaan moo ko bind ci loxo boppam. Te yaakaar naa képp koo xam da nga bëgg connexion sa diggante ak sa borom, wala nga bëgg a màndi ci leeru Yàlla yi, loo mar mar mar, leetar bi war na laa doy ak màndal. Kon leetar bi mat naa tisaaroo lool. Képp ku jot ci vidéo bi, maa ngi lay ñaan nga tisaaroo ko ba sa mbokkum jullit jot ci, ngir jëmmi Yàlla ko yonenteem. Ma jàngal leen leetar bi. Kon maam Cheikh Anta dafa wax ci leetar bi ne: asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi mu nuyoo ba noppi, mu ne: wa innahu min Siidil Muxtaar. Leetar bi mi ngi jóge ci Siidil Muxtaar, muy maam Cheikh Anta. Fu mu jëm? Mu ne ilaa ahli yi, mi ngi jëm ci ak njabootam, umuman wa xusuusan, bàyyiwul kenn. Njabootam gi nga xam ne juru leen, maanaam bokkut ak ñoom deret. Wa xusuusan mooy njaboot gi nga xam ne daf leen yilif te bokk te mu bokk ak ñoom deret, bàyyiwul kenn. Lan moo jóge ci moom? Maam Cheikh Anta ne salaamun, ab nuyoo. Mu ne ab nuyoo boo xam tushayyihuhu nasiha, nuyoo boo xam ne ak laabiire da ciy duggaale, da koy gunge. Maam Cheikh Anta nee na fal mujibu, li waral leetar bi, Alaamukum nee na maa ngi leen di informer yéen jullit ñëpp, bàyyiwuma kenn, ak képp ku namm Yàlla wala nga bëgg a màndi ci leer Yàlla yi, maa ngi lay informer ne bi an nii naka man Maam Cheikh Anta maa amartukum digaluma leen, wala amarukum te duma leen mas a digal, illa bi taqwallah, lu dul ragal Yàlla. Yéen ñi nga xam ne da ngeen aju ci man te ngeen a bëgg a yegg ci Yàlla, wala ngeen namm Yàlla, wala ngeen a màndi, wala ngeen bëgg a màndi ci leeru Yàlla yi, digaluma leen te duma leen mas a digal lenn lu dul ragal Yàlla. Ñu ne ko ak lan? Mu ne wa taati ma faradahu llahu aleykum, ak topp li nga xam ne moom la Yàlla farataal ci yéen. Lu mel nan? Mu ne kat salaati, lu mel ne julli, wa sawmi ramadan, ak woor weeru koor, waxti faa i sunnatin, ak topp sunna su yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Maam Cheikh Anta ne li ma mos te bëgg leen koo mosal lii rekk la. Li ma mos mooy ragal Yàlla, ragal Yàlla, ragal gu mat sëkk ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Li Yàlla farataal ci man ma jëfe ko sama kemtulaay kattan, te jaare la ko it ci sunna su yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na lii day moom la mos te maa ngi bëgg yéen tamit ngeen mos ko, ndax lépp a ngi ci. Soo ci jaaree di nga màndi ci leer Yàlla yi. Maam Cheikh Anta ne wa man faala xayra haza, bu fekkee da nga fay bàyyi lii bëgg a jëf leneen lu dul lii, aw xaalafal furuda, bàyyi fi farata Yàlla yi, ne da ngaa bëgg Yàlla wala da ngaa bëgg a yegg ci Yàlla, awi sunnata, bàyyi fi sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Maam Cheikh Anta ne faqad tabarra'tu minhu zahiran wa batinan, seet naa ci yow wecc zahiran batin, jotatuma ak yow dara, ndax man lii laa xam, man lii rek laa xam te maa ngi leen ciy teg. Te Maam Cheikh Anta ne fa im maata, bu fekkee ne faatoo nga, walam yetub te tuubuloo loolu, falaa yelu mën na ila nafsihi, doo yedd kenn ku dul sa bopp, loolu dal yaa ko teg sa bopp. Qaala Allahu taala, ndax Yàlla wax na ci Alquran ne man amila saalihan fa li nafsi, ku jëf lu baax sa bopp nga ko jëfal, wa man asaa fa alayha, ku jëf aw safaan it sa bopp nga ko jëfal. Lii mujj ci leetar bi nag dara ëpp ko ci solo, mooy lu mat a bàyyi xel, ndax nee na jaaltu def naa haadal kitaaba bi lépp leetar hujjatan muy aw lay bay nii sama diggante wa baynakum ak seen diggante wa bayna laahi ak diggante Yàlla taala kawe na. Maam Cheikh nee na bu ëllëg yow la xew ba nit ak jinne malaaka teew, jël naa leetar bi doxale ko sama diggante man ak yéen ak sun borom muy aw lay, muy wàccu na ak yéen. Wax naa ngeen, wax naa lii bàyyi fi, ndax wax moom dafay naaw, bind dafay des, mu doon du leer naññi. Ku bëgg a yegg ci Yàlla daal wala nga namm Yàlla, jaaral ci yoon wi. Yéen ñi aju ci man yëpp maa ngi leen koy digal, kon lii dara gënu koo leer. Jaa ngeen def kenn bu noonu.
Sëriñ Saliou ma xamoon ko lool ci muy sant lépp lu ko nit defal, lu mu tuuti tuuti dafay sant ba nga jàpp ne yow yaa def àddina li ci biiram. Ba ci daldi plastique yu ñuul yi am na ko commencé andil, mu sant ko ba kooku dafa daal dem jaajuwaat pour indiwaat daal di jàpp ne léegi ak sëñ bëgg. Waaw, day sant. Benn bés ma jógee xel comme ñëw, mu ne ma yéen a nga fa di, yéen a nga fay muñ rek, noonu la ma ko wax, yéen a nga fay muñ rek. Ma ne ko ah, fi mu toll nag di martaba sant bu wóor woon na ci li ñu bëgg a àgg. Mun ma noonu de noo ngi sant, waaye yéen it li ñu leen defal dafa metti lool, li ñu leen defloo dafa metti lool. Ay jamono ñu màggal màggalu Tuubaa ba noppi, ma ñëw ci kër sëñ bi dajeeg ay murit, am ku ne ma damaa bëgg daal nga jot leen ma sëñ bi sama cant, nee ko màggal gi xam naa neexee na fépp waaye ne sama kër la dàqe. Ba ma ñëwee ci sëñ bi ne ko man de damaa dajeeg ay murit ñu dema yóbbante ak cant ci yow, waaye dama leen nag bala maa jot li cantu kenn de sama cantu bopp laay jot li ba noppi. Sëñ bi ne ma xanaa kon dama boole sag cant ak seenu cant dugal ko ci sama biiru cant. Mu mel ni kon cant googu yi mooy li Yàlla digle, yonente bi digle ko, Sëriñ Tuubaa nekkoon ci digle ko, mag ñi daan ko jëf, doomi boppam yi yaru ci di ko jëf. Kon sëriñ bi dafa seet la gën a rëy mu digal nu ko, nañ ci góorgóorlu. Yal naan suñu borom defal dégg ak topp ak jariñu. Dafa guddi.
Lu moom nangu naa mbir mu ne am na jege, amu ci problème.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Maa ngi sant Yàlla bu baax te di leen ziyaare bu baax a baax a baax, tey fàttali sama mbokki taalibe yi, ñun de dafa am lu ñu Sëñ Tuubaa jàngaloon, tegoon ñu ca yoon woowo ci sunu diggante ak këri diine yi nga xam ne moom la seqal diine ji, mooy fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yahida sawaun intama ila al jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi iz kulluhum qadan ala sawaabi fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arshi haythuma jala. Sëñ Tuubaa nee na fa kullu wirdin yuridul murida, bépp tarixa, bépp wird, moo xam xaadir bi la wala Tiijaan bi la wala bu mu si mën a doon, Dafay wommet aji namm ji jëme ko ci borom bi subhaanahu wa taala, ba ca xadra ab sunu borom subhaanahu wa taala, moo xam nag bu mu ci mën a doon. Nee na nag fa kulluhum yad'ul muridina ila, ndax ñoom ñëpp de ay dogitu njub la ñu bàyyi ko fa seen borom subhaanahu wa taala, waaye ñoom ñëpp seen mission mooy yad'ul muridina, mooy woo aji namm ji jëme ko ci topp borom aras, te mooy borom bi subhaanahu wa taala. Daal ne la yow taalibe bi nag, kon bul ci diŋat kenn te bul ci weddi kenn. Ku ne mën ngaa jàpp sab sëriñ. Ñun Sëñ Tuubaa jàpp nañ koo pare, Cheikh Seydil Hadji Malick nii ñu jàpp koo pare, jàpp Cheikh Ibrahima Niass. Mais débat yi ngeen di invité amulul njëriñ l'islam, amulul Sëñ Tuubaa njëriñ, amulul Cheikh Seydil Hadji Malick njëriñ, amulul Cheikh Ibrahima Niass njëriñ. Te damaa gëm ne comme genre nguur si ak wax yi nii ak ceytaane kese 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 moo leen tax di def yu mel nii. Nga xamante ne nii lu coow li gën di jóg seeni tur, dafa am nit ñoo xam ne aw tur kese la ñuy wër ci coow lu mu mën a doon. Loolu moo tax bi coow li doog a tàmbali ma ne waxi sëñ Moustapha Diop ji de, ñi koy apprécier ñëpp dëgg la, waaye lim nar a yàq mu ëpp fuuf lim nar a defar. Te lii nii rek firnde la ci. Ñenn ci taalibe yi ñu ngi jóg naan bàyyi rek mooy xamale Yàlla, ñuy jóg naan waaw Sëñ Tuubaa amul morom nangam sangam. Après nag féewaloo googu noonu di dellu si waat, jëlal wax ji kon nga xool nag wax ji lan la jëriñ benn taalibe amul déedéet. Nañu dellu si waat ci sunuy pas-pas, dellu si waat te xam li ñu boole. Baye Niass yokk mooy Sëñ Tuubaa yokk, mooy Cheikh Seydil Hadji Malick yokk, mooy maam Limaamu Laay yokk, mooy maam Bou Kounta Ndiassane yokk, mooy ndax mooy lislaam ji yokk. Ñoom ñëpp ay taalibe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ku ci nekk Yàlla defal na la cër ba mu la defal, nga teg sa mbooloo ci siraatal mustaqim, jàngal leen jàngale mu leer. Li ñu war ñun taalibe yi mooy ku ci nekk fexee xam lan la la sa sëriñ jàngal ak ci wan yoon la la teg. La ca des mooy nga ormal jullit yëpp nag comme ni nga ormalee sa sëriñ. Loolu la ñu Sëñ Tuubaa jàngal, muy ormal kilifa yëpp, ba ci kilifa yi àdduna yi rek Sëñ Tuubaa nee nañ leen ormal. Kon ni ñu ormale suñuy kilifa, ñu ormale ko yeneen kilifa, te génn ci débat yi amul bopp, amutub génn, amul njariñ. Te débat bi doon toon lii, man damaa jàpp ne ñun li ñu naqari woon ba taxaw xëy na li tax premier ma doon gën a wax ne wax ji li muy yàq moo ëpp, ndax am nañu saa yoo tontoo rek am na koo xam ne li muy jàpp ne moom ngay tontu mooy lim ne bàyyi mu ngi dox. Alors que man li ma gëm, man yéex na maa bàyyi xel sax loolu, barke alxuraan, damaa gëm ne lim jël jàngkati xaside yi ak xaside yi wax ne ñoo tane ñi taxawaalu ak taxawaalu ni mu mel, man loolu laa jàpp ne loolu mooy dëgg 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 réponse bi. La ca toppit mooy ñii tontu ngir fiiraange, man mën naa leen comprendre, ndax it borom kër par exemple, nit ki nga nekk ci këram mu di la jox ngay lekk, di la jox ngay naan, nga xëy rek ne kër diw de seen ceeb bi ak a neex, ñoom de seen ceeb bi nangam, du neex borom kër gi, du neex njabootu borom kër gi, du neex soxna si nga xam ne moo doon togg. Fiiraange boobu rek moo ci am. Waaye jàpp ma ne am na benn murit boo xam ne Baye Niass mu ngi dox dina tàng xolam. Amul benn taalibe Baye boo xam ne Sëñ Tuubaa mu ngi dox dina tàng xolam, déedéet. Waaye dafa am wax yoo xam ne am na foo koy waxee rek fiiraange day dugg, lii kese la. Waaye ñun ñëpp benn lañ, ñoo bokk ay bëgg-bëgg. Taalibe Baye jàpp nañ ci Baye te kenn mënu leen cee jële. Ñun ñi jàpp Sëñ Tuubaa doy nañu sëkk te kenn mënuñ cee jële. Taalibe Cheikh Seydil Hadji Malick yi noonu. Kon delloo si leen seen xel yi, ñu génn ci débat bi. Ñun damay wax ne chaque jour ñun benn ennemi lañ am, bu dee am nañ ko, waxuma ennemi sax ci noonu, parce que ñun duñ noonu akub jullit, mooy ñi nga xam ne dañoo jël Baye ak Sëñ Tuubaa ak ñëpp sànni ca àll ba ne ñii ay yàqkat lañ, bokkuñu woon ci diine ji. Combat boobu lañ war a manko ñun ñëpp takku xeex combat boobu noonu ba jullit di mën cee jariñ. Waaye du nekk fii naan ay Baye man lii ak Sëñ Tuubaa moo man lii, dugg na fi moo man lii. Moo tax man ma gëm ne sëñ Moustapha Diop waxam ji li muy yàq moo ëpp fuuf lim nar a yàq, moo ëpp fuuf lim nar a defar. Te wax joo xam ne nag boo ko pesee mu yàq lu ëpp loo xam ne la nga jàpp ne moom lay defar, wax jooju bañ ko wax moo gën. Man loolu moo ci sama point de vue. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.